Ba dugal Bougane génn na, wax na, waa PUR génn nañ ne ñoom itam seen programme ci ngeen coppati PSE laal ngeen ci ba dajale ko muy benn document bu ngeen mën a présenter rek, mais gëmu leen ni sax nag war ngeen ko mën a pratiquer, parce que 18 et quelques milliards yi ngeen wax moom ngeen ciy def. Bougane sànq critiqué na ko, dal na ci kaw loolu aussi, yooyu yëpp nee na.
Wax ne li ñuy fayee bor mooy 6 000 et quelques.
6 000 et quelques nangam.
Ci bor lay dem.
Waaw, donc ça veut dire sénégalais yi dañuy
Qui paye ses dettes s'enrichir. Xam nga moom day wax pour wax rek. Beneen bi nag mooy taxaw naan ay diw ci man la gisee. Man dama jàpp ne tous les sommets se mènent à Rome. Du noonu. Yaakaar naa yow bu dee xamtukat nga way politique di xalaat lu baax, war nga jàpp ne képp ku yor xalaat bu baax war na méngoog sa xalaat. Maanaam yow bu dee li nga xalaat baax na, keneen ku war a ñëw yor sénégalais yi di ràññee, est-ce que sénégalais yi xam ñoom taxaw? Xam nga tey dafa am loo xam ne lii lu ñuy méngale la, projet boo xam ne daf fi nekk, lu ñu naal bu yàgg teg ko fi, toog gis ne parce que dafa am benn ñoom saa su nekk dañuy confirmer président de la république wala premier ministre, dañ leen di confirmer chaque fois ku ñëw ne la lii ma fi fekkoon, liñ doon wax ne fii la ñu jógee, ñu taamu woon ci nga waroon a yem 3 %, nga daal di koy weesu dem 5 % ci kii, mais ndekete 10 nga dem ci wàllu bor yi nga xam ne tey moom la ñu déficit budgétaire bi nga xam ne maanaam moom lañ ko yaa nga 10 %, parce que lan da nga leb ay bor yu dul jeex ci doowu Sénégal, maanaam wax lu dul dëgg ci chiffres yi ba tax Nations Unies, mais wax ko ci peuple bi. Parce que li gën a yomb, xam nga dafa am loo xam ne soo ko fi masaan a fekk ragal ku la ŋàññi wala dara ak yooyu, looloo tax ñoom ñu naan li ñuy tiitalaate lañ war a gën a nekk. Non, dañu nekk ci dëgg jamono yi wax nit ñi dëgg. Boo waxee nit askan wi dëgg, parce que li ñu muuroon lépp umpatul kenn. Da ngay jékki-jékki sax di wax ne ci wàllu comme tey ci yenn mbir yi nga xam ne moom la ñuy wax, ñu ne la non, ah yow lu leen jox chiffres yi wala nangam, te alors que ñun loolu suñu alal la, dañu tabb ay nit teg leen fa ñu war a gouverner, ñuy xam tey ñiy ñëw tegal la lépp, parce que moom la Cheikh Anta doon wax ne li ñu topp yëpp dañ leen koy wax ci français, suñ leen di wax ci kii dañ leen a fen a fen a fen ba ku leen fenul sax du ngeen kontaan, du ngeen ko wóolooti. Bu ñu ñëwee di la kolkolal ay français di leen ko ci wax, te moo ne bu ñu ko tekki woon ci wolof ngeen wut yat topp leen. Tey ñii ñëw taamu wax ko ci wax yu leer, tijji panel bi nit ñëpp wax, ka nekk sàmm ba ca fële ñëw toog, ñëpp daal di toog. Maanaam ku amoon looy nëbb doo def loolu. Léegi bu fekkee ne ku mel ni Bougane wax ba jëlaale kaaw scandale ASER ne xaalis bi fu mu dugg, mais te moom fàtte na ne li ñuy wax offre spontanée, maanaam projet ASER bi c'est un offre spontanée. Lan mooy offre spontanée? Offre spontanée mooy yow ki nga xam ne yow yaa gis mbir mi tey, comme tey ma jël ko exemple sama dëkk bële di Daar Rahman, nga xam ne da nga fa ñëw gis ne bassin de rétention bee ñu fa def war na mën a amal njariñ askan wi. Waaye mais bu amalee njariñ askan wi, kon kenn ku nekk daf ciy gis sa bopp. Yow nga dem mën a trouver ji ci àdduna bi ku la mën a financer. Maanaam boo ñëwee ba war ko liggéey, war ci liggéey pour mu taxaw, dafa am loo xam ne DCMP moom moo ko war a saytu. DCMP lan lay saytu? Disponibilité financement, ndax am na, maanaam li nga koy financer am na ba pare. Loolu lañ lay njëkk a laaj. Bu fekkee ne financement bi de disponible la, ñu ne est-ce que mbaa bokkul ci li nga xam ne moom la état bi programmé woon ci budget, parce que bu boobaa dootul nekk offre spontanée. Maanaam état bi dafa programmé woon ci budget tali sàngam, tali nangam nangam, mais am nga loo xam ne buñ ko dolliwaatee ci liggéeyu état bi dana jural askan wi alal ba pare, mais yow mën nga ko dem kii. Moo tax ñu ne la kon nga fexe ba wan ne bokkul woon ci programme yi état bi nattoon ci suñ budget bi, ndax kon soo sinon son spontanéité dootul amati sens. Bougane lay tontu ba tey ci noonu. Boo ko amee ne nekkul ci kii bi, ñu ne la nag góorgóorlu ba au minimum 20 % nga sous-traité ko, parce que li ñuy bañ mooy conflit d'intérêt. Bu boobaa nga ñëw ne offre spontanée, yaay fay sa bopp, yaay def loolu, amul keneen ku ci ñëw. Léegi mu am benn sénégalais qui s'appelle Seydou Kane bu dem waxtaani ak benn espagnol Convaincre espagnol ba, espagnol bi ñëw ne mën naa def lii, mais Seydou Kane du moom moo signé ak état du Sénégal, mais AOPO bu Espagne moo signé ak état du Sénégal. AOPO moom, ndax Seydou Kane suqam la wala daf ko mandaté wala nangam, en tout cas du sous-traitance, du maanaam co-traitance ku mu seqal mbir mi, ku ñuy dox loola. Laata ñuy ñëw, Bougane laay tontu ba tey, mais nga ñëw xaalis génn 37 milliards, du xaalisu état Sénégal bu mu génnee, parce que offre spontanée la. Banque Santander bu espagnol moo ko génne, financé société espagnole ñu war a départ. Léegi yow loolu état Sénégal nga koy defal. Léegi comme offre spontanée la, boo ko liggéeyee état Sénégal ba mu ne bay, après mu toog quelque temps pour fay la. Yow yaa ngi ci mbir mi far ñaar ñi far kële wàcc, muy le régime Macky Sall ba tey. Bougane ak parce que bopp bu rëy taxul ta bari xam-xam, moom laay waxal chaque fois, moom li muy giiñ moo nekk ci moom. Léegi kooku bu ñëwee, ñoom ñaar ñu jékki-jékki, société bi ci boppam ki mu doon mandaté mu tàmbali ko wóola di ko bind lettre ku ñuy wax DCID, directeur général d'impôt, ne leen dafa am temps lu takk lu toll ci xaalis loo xam ne dañ ne dama ko war a fay taxe, ndax yéen moom la? Ñu ne ko déedéet, lii numéro bi sax amul ci ñun. Kon xam na ne kon kee daf ko bëgg a dóor. Mu bindaat DCMP ne dama gisaat benn xaalis boo xam ne xaw naa takku, boo xam ne damaa gis ne yéen dañ ne dañ leen ko war a fay. Ñooñu ne ko du dëgg. Mu bind ARCOP bi Sayer ñaa am, ne ko damaa gis benn xaalis bu ñu wax bu toll ci 140 000 euros boo xam ne bu ñu ko mandaxee dafay nekk 91 millions boo xam ne dañ ne yéen laa koy war a fay. Kooku tontuwu leen, kooku tontuwu leen. Nga teg foofu sa baaraam, kooku tontuwu leen.
ARCOP, c'est Saër Niang, non?
ARCOP waa Sayer Niang ak ñoom ba mu Njaay Cissé ak yooyu yëpp, mais ARCOP tontuwu leen. Waa léegi espagnol bi dajanteeg régime bi wàcc ba keneen daal di falu, benn directeur. Gars yi jaar ci directeur pour mu juboo leen. Directeur bi ne lu ci sama yoon, mais bi mu ko xoolee, beneen bi mooy li nekkoon ci biir contrat bi, 928 000 villages la war a defar. Te loolu la Bougane daan dénoncé ci Macky Sall, doon ko dénoncé ba nëgëni. Léegi 928 000 villages am na sax, directeur bi fi nekkoon narul woon a signé affaire bi, ñu wañ loxoom, mais moom góorgóor na ba mu mujj jógee 928 000 villages dem 1500. Bi Jean Michel ñëwaatee, gisaat ne affaire bi dafa am dóor yu ci am, parce que gis nañu ne dafa am ay surfacturation, bokk na ci ay poteau électrique yoo xam ne 200 000 francs la war a nekk, ñokkali ba 1 million. Ñu gis ko, mu ne leen léegi man li ma gis mooy lii xaalis bi su ma ko contre xoolee ak prix du marché, yéen lii ngeen def ci xaalis bi liñ leen di fay dafa ëpp. Léegi pour man ma wéyal ak yéen sax mooy da ngeen koy jëlee yóbbu ko 1700 village. Léegi yow bu fekkee ne 1700 ba pare sous-traitance bi mu fexe ba nga xam ne nekk na 50%, xanaa kon Sénégal gën na cee gis boppam. Beneen bi léegi mu wane ARCOP ci lan la war a intervenir. ARCOP bu fekkee ne autorité contractant bi, maanaam mooy ASER bi nekkal Sénégal, dafa am problème ak bénéficiaire de marché, ñoom ci lay intervenir, mais mënta intervenir, sañul outrepasser ay prérogatives am. Maanaam société bi bu fekkoon ne ko société la wala ay sous-traitance wala lu mën a nekk ci privé, loolu privé la, dañuy dem ci tribunal yi. Maanaam tey ki ñuy wax Seydou Kane dafa waroon dem ci tribunal de commerce wala fa mu war a dem ñu porté ko fa plainte, mais du lu ARCOP war a defar. Léegi nag ma doo ko ñëw wax la ci jëmmi Saër Niang ba tey dossier Prodac bi tey am na ci leneen loo xam ne la bi muy nekk ARMP dañu indi facture yoo xam ne dañ ko war a fay, maanaam marché boobu dañ ko war a exécuter, bu war a toll ci 5 milliards. DCMP bi Ibrahima Gueye jiite woon, ñu yóbbu ko fa, mu xool kayit yi ne leen lii dalut sama xel, maanaam jubul, nañ dem xoolaat parce que lii mu kii am na lu ko ci jaaxal, mooy coow li waral ñu woo Xaadim ba tey wala nangam nangam. Kooku bañal leen 5 milliards, mais ñu wiiri dem ARMP, mu nangul leen 29 milliards. Moo tax man Bougane, wax dëgg yàlla am, waxuma rek pour Pour ce n'est rien de personnel, mais dama jàpp ne Bougane bi ma xamoon, suy xool moom it intérêt Sénégal la war a xool, warul xool fu mu war a mën a nekk ba pare muy taxaw di taxé naan directeur boo xam ne c'est la première fois mu am fi. Mais loolu côté attaque personnelle la. Mais li ci am solo mooy, pour ma dellu si ci li ma tax di wax, mooy li ci am solo mooy nañu teg réew mi ci dëgg. Kuñ ci mën a waxal, bu dee Abbas Fall, yaakaar naa ñoom bi ñuy falu fekk na 37 milliards yooyu génn na dem bu yàgg a yàgg ba dem ci diggante banque espagnole ak société espagnole ak ku muy liggéeyloo muy AOPO Sénégal, ci ñoom la yem. État Sénégal tey ñooñu bu ñu yàqoo facturé loo xam ne baaxul wala nangam nag, état Sénégal day dem ba mu yàgg du ko engagé. Li mu soxla mooy bala ma laa fay sama 1740 villages da ngeen faa dugal courant, ma doog a fay, parce que état Sénégal banque bi la war a fay. Kon ñun suñu xaalis demagul. Ba ma dégg ku mel ni Mansour Sy Cissé wala Badara Gadiaga taxaw naan ana xaalis bi. Xaalis bi, xam nga ñen ñoo ko war a laaj Badara, mooy espagnol yi seen diggante, parce que banque espagnole moo fay. Su fayee ba pare, état Sénégal doog koo fay. État Sénégal bala moo fay, dañuy fekk ñu électrifier ñu suñu 1740 villages. Leer na. Comme Bougane bopp bi baaxut, du xalaat, ma wax ko loolu mu dugg ci boppam. Lii fi nekk nag, ku nekk di wax naan ay projet, man damaa jàpp ne gis nga Sénégal mooy réew mi dàq bind ay projet ak i rapport. Am na réew yoo xam ne sax dañoo mujj sax bañuy li ñuy caricaturer Sénégal, dañ ne nañ bàyyi ba Sénégal bind, ñoom ñu jëfe ko. Xam nga man, gis nga man ñu ñëwoon sax jëli PSE bii, li ci baax taxaw ne li ci baax nangam ak nangam, parce que PSE man damaa jàpp ne kenn defarul programme pour mu bon. Léegi nag boo defaree programme ne lii laa ciy def ba pare wax lu dul dëgg ci biir bañ koo doxal, bu boobaa boobu la askan wi waroon a jóg. Xam nga tey ku mel ni kii dama ko dégg même caat mi ngi ciy wax ne le fait que ñu wooñu comme ça ñu témoin, bu ëllëgee ñu xool lan moo amuloon. Ba pare donte dinaa ko sànni xeer parce que taxaw na naan xaalis biñ ciy def fan la, te alors que moom fi mu toog bu déglu woon danañ ko wax ne ko 18 000 milliards. Xam nga moo tax gars yi parfois dañuy bëgg a wax pour wax.
Non, te dañu toog mais déglul. Parce que Parce que financement bi mu wax lu mu toll fu ñu koy jëlee, c'est 18
voilà, duñ dégg. mille milliards, voilà.
Loolu c'est 18 000 milliards yi.
Voilà, léegi fu ñu koy mën a jëlee, fi ñu koy mën a jëlee weesu wut. Xam nga tey Sénégal li tax Macky Sall mën a leb ba ëpp 80 % te kenn wuccaxut loxoom, loolu Abdou Diouf mënu ko woon, Senghor mënu ko woon, Abdoulaye Wade sax mënu ko woon. Xam nga lu tax Macky Sall mën koo man? Parce que ci suu Wade ak jeexitalu nguuram pétrole daf fi feeñ. Premier contrat pétrole Macky Sall sax moo ko signé, donte mu bu Frank Timis bi ak yooyu ak leneen loo xam ne tey Sénégal daf ko am ci suufam, maanaam dafa doon jànq bu jar. Tey guy gi, tey guy gi maanaam guy la gu fi nekk, mais ndekete ci biir guy gi sax lëm mi, xam nga guy day faral di am lëm. Waaw, lëm yenn saa yi lem am ca. Maanaam yenn saa yi yamb yi dem lëm cam lem ba mu nekk ci, waaye ca biir guy ga sax, ci biir lëm mi, xam nga boo demee guy njulli am na ci foo xam ne, wala guy fi ñuy wax guy géwal, nga xam ne daan nañ fa suul ay nit sax ñu leen fay wékk ak yu demee noonu. Ndekete ci biir guy gi dafa amaale ay jamaa. Léegi nag jamaa yooyu ñu xam, trésor boobu ñu xam ne mi ngi ci biir guy gi, loolu moo lay may loolu di nga ci mën a taxaw tey ci les métiers du pétrole. Pétrole boo ko jëlee, gaz bi mu doxalal la sa électricité, mën a tax nga compétitif, parce que am na ci biir axe yi lu ñuy wax compétitif, dafay tax nga gën a mën a compétitif, parce que bu ñu góorgóorlu ba kilowatt heure moins 50 francs, léegi tey sénégalais bi defar bic dootul mën naa rivalanteeg européen, mën naa rivalanteeg yooyu. Léegi xaalis bi foofu lay jógee. Ñun dañu planifier, dañu xam ne lii metti na, mais comme ni ko Ousmane Sonko waxee, 3 weer yu nekk danañ la tabaxal, nga gis 3 weer yu ci nekk nangam ak nangam, danañ fexe ba lii ñuy foo ñun bu ñu Banque mondiale li ñu fi teg war koo fekk fi di ko fay di bor, danañ ko fay. Mais kenn du wañ loxoom, comme li Wade waxoon FMI ak Banque mondiale: yéen a ma lebal, lijjanti leen ba ma fay leen, waaye nu may def ba fay leen seen yoon newu ci. Loolu nag Macky Sall mënu ko.
Da ngeen ko
Ousmane Sonko tey ci parcours am li mu wax yépp da ngay gis ne panafricain, nit ku am fulla fayda. Président Diomaye mi nga xam ne moom lañ yan bi tey, fulla ak fayda yooyu bu génnee ci bitti dañ koy respecté. Kon moo lay xamal ne nu ñu def ba fay leen, danañ leen fay, te sénégalais yi nit ñi du ñu ci sonn comme sonn googu ñuy wax.
Duñ ko yëg daal, ni ko gars yi ni ko bëggoon waxee. Donc Abdou.